Muy shirk, muy la takfirisme ak biddaa, muy di sosal jullit yi naan ñii kat dañuy sos lu bees. Ndax loolu pour mën a song jullit yi, mën a daganal seen derit, daganal seen alal, foog nga am prétexte. Prétexte boobu moo doon ni ñii dañuy jaamu ay garab, te ñi mu ko doon wax ay jullit lañu. Ñii dañuy jaamu seen moroomu nit, fekk ku am cheikhul murabbi di jaayanteeg moom, nga ni ko day jaamu nit kooku, ngir song leen nag, rey leen, def ay jihaad yu bare, rey jullit yu bare. Loolu tey moo indi terrorisme bi ngay gis, mu nga dugg ci biir jumaa, explosé, rey ay jullit. Loolu ca Muhammad Ben Abdal Wahab au 18e siècle la tàmbalee. Kooku mooy terroriste bu mag bi. Kooku nag moo lëkkaloo ak Muhammad Ibnu Saoud. Muhammad Ibnu Saoud moom ay sëtam à travers Abdul Aziz Ibnu Saoud, bi ñu ñëwee dañu jël la nga xam ni jullit yépp ko moom, muy Hijaz bi nga xam ni moom mooy la terre sainte, ñu tudde ko seen maam. Amul benn dëkk ci àdduna bi bu ñu jël tuddee ko nit mag, Arabie Saoudite rek la am. Ñu tuddee dëkk bi seen maam Muhammad Ibnu Saoud, nga xam ni buur la woon. Rey jullit yu bare, mutasawif yu bare, ñu dàq leen, génnee leen ci Hijaz bi. Ñii si la ñu ñëwee si Maghreb bi, moo tax ñu si bëre Maroc la ñu ñëw, ñii ñëw Algérie. Moo tax tasawuf ci côté boobu la gën a feeñe. Waaye boo xoolee ca sàmbaliwaay ba, li ko taxoon jóg mooy xeex ak empire ottoman, fexe ba ñoom arab yi ñu am seen autonomie. Moo tax bi ñu demee sax ba ci deuxième guerre mondiale bi, ñoom dañu lëkkaloo ak anglais yi ci xeex ak empire ottoman jullit, ba ñoom ñu am seen territoire yi nga xam ni anglais yi ñoo leen jox, ñoo leen ko reconnaître, ñu définir seen ay frontières, tudde ko Arabie Saoudite, commencé am seen idéologie, seen njàngale. Seen njàngale mooy lan? Mooy ni islam amul baatin, amul sëriñ. Boo ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun, ñun la alxurba wasila du nit, waaye mooy julli yi ngay julli wala woor ya ngay woor wala ye. Loolu ku la ko xamal ku dul nit. Boo ne wa tabix sabila man anaaba ilayya, ñun la déedéet, kooku yenente bi sallallahu alayhi wasallam la rek. Te Yàlla ni saa su nekk moom, wala boog yenente bi sallallahu alayhi wasallam ni al ulamaa warasatul anbiya, boroom xam-xam yi tey ñoom ñoo donn yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñoom loolu lañ dàq, dañ dàq sëriñ, dàq baatin, ni islam daal jullil, wooral, nattal asaka, demal màkk, sunna la yenente bi tënku woon sa jamonoom, loolu kese si sharia nañu tënku ci loolu. Moo tax ñoom boo leen xoolee, observé leen, seen diine dafa nekk diine bi nga xam ni saa su ne dañ koy réformer. Arabie Saoudite ay jamono jigéen ñi dañ ne woon dafa xaraam ñu dawal oto, waaye tey si jamono jii dagan na. Loolu mooy diine wahabis. Ñooñu nag ñoo am, ndax dañu am pétrole, lëkkaloo ak américains yi, am milliards yu bëri di def seen politique ci àdduna bi, ba si Sénégal gi am nañ fi seen ay réseau, di fi tabax ay juma, di fi def ay acte social ngir seen xam-xam boobu ñu tas ko, seen idéologie boobu ñu tas ko. Te seen cible mooy tasawuf, ndax dañu jàpp ni waa tasawuf ahlu bidaa la, dañuy jàpp ni Serigne Touba nitu bidaa la, dañu jàpp ni Maam Maodo nitu bidaa la, dañu jàpp ni Cheikh Ahmed Tidiane nitu bidaa la. Moo tax Umar Sall ba taxaw si tribunal ni moom yàlla yàlla la woon, moo tax mu doon saaga Cheikh Ahmed Tidiane. Liñ koy tontu mooy yàlla yàlla yi du ñu saaga Cheikh Ahmed Tidiane. Yàlla yàlla yi, Cheikh Ahmed Tidiane référence la si ñoom, ndam la ci ñoom. Ñun bët yi ñuy xoolee Cheikh Moussa, bët yooyu la ñuy xoolee Serigne Touba, moom la ñuy xoolee Cheikh Ahmed Tidiane, moom la ñuy xoolee Limamou Laye. Amul benn différence, laa nufarriqu bayna ahadin minhum, ndax ñoom ñëpp laa ilaha illallah lañ doon woote. Kon ñoom tey dafa am lu leen manqué, muy li nga xam ni moom mooy essence islam, muy baatin. La Serigne Touba wax na ko, xam-xam ñaar la, zahir ak baatin. Al ilmu indal ulamaahi yanxasim li zahirin wa baatinin. Ñoom ñu ni baatin amul, weddi sax li Yàlla ni man mii man baatin la. Yàlla moo ni ana awwalu wa axiru wa zahiru wa baatinu. Yàlla ni man maay baatin, ñoom ñuy saboote baatin. Te baatin moo ëpp doole sharia, moo ëpp doole zahir. Benn zarru baatin moo ëpp doole zahir ak li ci biiram. Yàlla baatin la. Baatin boobu nag ñoom moom la ñu manqué, moo waral saa su ne seen mat yi dañ ciy rendre compte, di réformer, di daganal mbir tey, suba nga araamal ko, ndax amagoo li, xamagoo liy dëgg. Chia yi nag Ñoom dañu taxaw fee. Boo xoolee chia yi ak wahhabiste yi du ñu laaloo. Iran, Arabie Saoudite, tey bu tey islam bu ñu yebee jullit yi ci àdduna bi, ñaar yooyu, ñaar ñoo tax seen division. Tey boo xoolee États-Unis, ci division wu Arabie Saoudite ak Iran ci lay jaar dugg ci biir jullit yi, jaxase leen, di leen nax, di leen maintenir toujours ci position bi nga xam ne du ñu nekk puissance ba mën a imposer les valeurs islamiques, mu nekk ay valeurs yu universelles. Parce que ñoom dañu jàpp ni seen ay valeurs, ñoom occidentaux yi, muy góor jigéen, góor ak góor buy sëy, jigéen ak jigéen buy sëy, nga boo bëggee soppi sa awra nga soppi ko, yooyu mooy valeurs yu universelles yi nga xam ni ñoom dañu jàpp ni ñépp ko war a partager, ba ci Sénégal gii dañ ko fi war a nangul ñépp. Te loolu bokkut ak valeur islam. Te li waral li tax tey islam tey maanaam ci àdduna bi au niveau mondial dooleem wàññeeku, division chiite yi la ak wahhabiste yooyu. Wahhabiste yooyu nag, man saa su ne dama koy wax, dama naan cancer bu rëy rëy la, ndax ku mën a taxaw ku mel ni Serigne Touba nga mën ko dinget, ku mën a taxaw ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul, nga dëkk fii Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, ay taalibeem jur la. Ndax boo xoolee ku si nekk ñoom ci wahhabite yii di dinget Serigne Touba, ku si ne sa baay murit la wala tijaan wala xaadir wala laayeen, ñu ki la jàngal murit la wala tijaan wala xaadir wala laayeen, nga dem ba màgg dem Arabie Saoudite wala dem Al Azhar, ñu def ci yow benn idéologie, nga wëlbatiku ni da ngay ñëw radd leen ni ñoom lañ doon dund kat bidaa la, ni ñuy kat ñiy taalibe yii di jébbalu dañuy jaamu seen moroomu nit. Wallaay jaamunu sunu sëriñ yi. Sunu sëriñ yi Yàlla moo nu digal ñu topp leen, ndax ku topp nit doo àgg mukk ci Yàlla. Nit mooy xalifatullah fil ard, moo waral ñoom àgguñu ci Yàlla. Chia yi tamit li ma koy wax, ñoom dañu am seen idéologie, am seen 12 imam, jàpp ni imam al Mahdi dafa war a feeñ. Mais ñun mutasawif daje nañu ak imam al Mahdi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni nga dund ba dee te sa dund boobu dajewoo imam al Mahdi, mu ni yow xam sa dund boobu yépp pertangale. Imam al Mahdi mooy lan? Mooy ki la Yàlla. Imam al Mahdi, chia yi li ma leen di wax mooy imam al Mahdi 12 boobu mooy laa ilaha illallah. Loolu nag ñoom lañ yëgul. Moo waral tey tasawuf mooy solution bi, moo dajale la ñee ñàkk ak li ñii amut, mu boole lépp si di zahir ak di baatin, mu mën a matee si nit jaam bi ba jaam bi mën a kamaal, mu mën a jaamu Yàlla si jaamu Yàlla bu set bi nga xam ni lépp lu mu xool boromam lay gis. Ndax fi léegi yaa ngi gis Yàlla, di nga gis Yàlla di takk bomb ni da nga koy wala nga ni waa gis. Kon ñàkk gis Yàlla rek moo leen yóbbee loolu. Kon solution bi mooy tasawuf, ndax tasawuf moo lay woon Yàlla. Maam Maodo dani walaw laa sukunul alamina li ayrihi raahu iyaanan wallahu xaribun. Da ngeen di gis Yàlla seen bët. Waaw, ñun nag loolu la ñu Yàlla defal di si di wax ni gis nga ko, Sénégal moom dafa am chance bu ñu Yàlla defal, muy mag ñi fi jaar ak mission bi ñu liggéey ak impact bi mu am, ñu nekk ay patrimoine. Tey mbir mi nag dëgg la, benn côté wahhabiste yi dañuy am raison ci kaw mutasawif yi, ndax kat yow nga nekk sëriñ te sëriñ bi nga doon yow sa sant rek moo la ko def, ay junniy junniy jaam topp la, xamaloo leen dara, àggale woo leen fenn ci Yàlla. Waaw, mais bu la wahhabiste bi nee la yow nekkoo ci dëgg, lii nga woote du dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg.
Effectivement.
Moo tax ñun mu tasawuf yi nañu xoolaat suñu bopp. Lan mooy tasawuf? Tasawuf du ay mbirum tarixa, tasawuf du ay mbirum askan, du ay mbirum organisation, du ay mbirum tabax jumaa, du ay mbirum dajale xaalis. Tasawuf mbirum taalibe la ak sëriñ. Yamxu anil xalbi raynan xat yu dannisuhu maxwal muashilin an saw bi najasat. Sa xol la ñuy defar. Tasawuf xol moo ko yitteel, muy raxas sa xol ba mu set, delloo la ci Yàlla ba lu dul Yàlla dootoo ko gis. Loolu nag yàlla nañ ko Yàlla defal yaram bi. Ñu ngi yeesu bu baax di wàccee kàddu yi foofu ak sa.